Fa dëgg fa neex Yàlla di si profité di ñaanalaale Franc ndam. Ndax bu dul dara ñoo bokk parcelle bi. Xam nga, waaw, di ko ñaanal ndam bu baax a baax, xam ni làmb ji waroo ko ñàkk quoi. Ñu bëri ñu ngi naan Reug Reug a ko mën, Reug Reug moo gën a pare. Mais man moom sama gis-gis mooy Franc bu ko jàppee rek làmb ji jeex.
Bu jàppee Reug Reug làmb ji jeex.
Waaw, moo ko Non, Franc moo ko ëpp doole si lépp, moo gën a pare si lépp.
Caatu PA, loolu yomb na de. Ah, loolu nga gis daal.
Waaw, Franc njaago la. Daanaka moom.
Ah, kële tamit lébu la de. Ah yow, bàyyi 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 li ngi njaago yi ngeen di force nit ñi nag gars yi.
Non. Franc njaago la.
Ah.
Pare na bu yàgg. Njaago yi pare nañ ko bu yàgg ak séeréer yeeg lépp.
Ah.
Waaw.
Incha Allah. Donc li nga xam ne mooy Franc ak ki nga xam ne moom mooy Reug Reug, Liiru, nan nga gisee combat boobu ak seen affiche keroog, vidéo bi gis nga ko?
Waaw, vidéo bi moom boo ko gisee moom damaa surpris quoi, parce que xaaruma woon loolu. Mais da nga jékki saa rek dugg si réseaux sociaux yi rek, vidéo bi dal la.
Ndeysaan.
Waaw, ma xam ne vidéo bu rafet bu nice lañ def nag. Waaw, da ngay yàkkamti sax làmb ji ñëw. Damaa yaakaar ne sax làmb ji fee saison bi la.
Waaw, des na de.
Mais bu ma xoolaatee si lañ nekk le 31 janvier, ma ne kon daal gars yi tel nañoo kontaan si làmb gi te làmb ji yegg seegul. Waaw, di wax ne Franc rek, Franc Reug Reug nag.
Waaw.
Xamante nañ bu baax te am nañu ay jaar-jaar. Waaw, jaar-jaar yi ñu jaar nag. Bëgg naa si soññu Reug Reug tuuti quoi.
Waaw.
Waaw, mu fàttaliku ne ki mu doon daan ak kii bokkul. Parce que boo xoolee dernier moment yi si arène bi, Franc moo gën a prouvé sax Reug Reug. Parce que Reug toog na benn moment boo xamante ne làmb sax dañ nga naan fàtte woon na ko, parce que dafa concentré woon si MMA bi. Boobu nag Franc def na ay performance am ba téye làmb. Reug Reug tamit xam nga moom mooy làmb, mu retourné waat jëlaat place am. Kon nag moom na xam ne ki mu doon daan ak ki muy bëreel nii bokkul quoi, mu sóoraale loolu bu baax a baax a baax a baax.
Sa naataango bi nee na bu Franc jàppee rek na gaa yi ñibbi.
Waaw, xam nga moom waa parcelle la.
Ah.
Moom bu ko neexee mu waxee noonu.
Wala waxu far la wax.
Waaw, waxu far la wax rek.
Bu ko Franc jàppee kii.
Ah.
Liiru.
Waaw, xam nga ñoom ñaar xamante nañ te yàgg nañoo bëri. Waaw, te boo xoolee li ko Reug Reug daan.
Mais en tant que mbër tey Franc bu jàppee li bu jàppee Reug Reug, combat bi dafa war a jeex, yow en tant que mbër.
Non, yaakaaruma bu ko jàppee daa war a jeex de. Franc daal bu ko digal si làmb ji xeex laa koy indi, bu ñëw xeex. Reug Reug moom bu ñëw day bëri si moom. Reug Reug moom noo mënti toll moom, ak boo gisee Bombardier ni mu sampoo si kanam ak ni mu ko indil bëre bi, nga xam ne noo mënti toll moom bëre moom bu ñëwee da ko yendi. Mais Franc mu ko doon indi làmb ji xeex laa koy def loo.
Mais gëmoo daal jàpp rek mu jeex.
Déedéet. Jàpp mu jeex mu ko doon xalaat si Reug Reug laa koy xalaatee. Waaw, mais Reug Reug, Franc pour mu daan Reug Reug foog mu xeexaat moom.
Loolu mu xeex ak moom.
Waaw.
Yow Caatu PA, ba léegi loolu nga gëm, bu jàpp rek mu jeex.
Waaw, parce que gis nañ fi Tapha Tine, gis nañ fi Ama Baldé, ñoom ñëpp Franc bi mu leen jàppee rek làmb ji dafa jeex.
Reug Reug ay Tapha Tine ak Ama, ko ëpp bëre?
Ah, mun naa ne Reug Reug nag moo leen ëpp bëre quoi. Waaw, parce que Reug Reug moom mu ngi si mbapat bi. Xam nga mu ngi si lépp.
Waaw.
Mais Franc da koo gën a pare.
Da ko gën a pare.
Waaw, ndax amaana moom ba muy nekk xale la nekk si làmb. Moom dafa topp làmb quoi. Waaw, moo tax man li ma wax am naa si plein droit wax ko, parce que dafa pare si lépp.
Dafa pare si lépp.
Bi mu jàppee Tapha Tine, gars yi dañ doon wax Tapha Tine da koy dóor mu daanu yii nii, te bi mu ko jàppee rek automatiquement làmb ji dafa jeex.
Dafa jeex.
Moo tax Moo tax ma ne li ma wax nii, am naa fu leer fu ma ko teg.
C'est vrai. Nga fa leer fu nga ko teg.
Waaw, di ko ñaanal ndam bu baax a baax.
Rendez-vous le 31 janvier.
Waaw.
Mais est-ce que Franc ñi mu doon bëril ak Reug Reug bokk na? Bëri na ak Ama, bëri na ak Tapha Tine, bëri na ak Eumeu Sène, bëri na ak bëri na bëri na. Ak Reug Reug bi, est-ce que lan mooy différence?
Adversaire bokkul de, parce que boo xoolee ñi Franc bëri ñëpp, boo tegoon si table da nga naan Reug Reug moo leen dàq bëre. Te Reug Reug ni mu leen dàqee bëre noonu la leen dàqee daan.
Bëri la daa mun daa leen dàq bëri, dàq leen daan.
Dàq leen daan, waaw. Xam nga Franc moom daan la gën a mën sax que bëre.
Waaw.
Que mu ñëw daan la moom la gën a mën ku mu ñëw di bëre yéen di bëre. Waaw, mais Reug Reug ni mu mënee bëre noonu la mënee daan. Parce que Reug Reug da nga koy yegg fenn ba nga yaakaar ne daanu na, fa lay mën a génnaate. Te Franc bi mu dalee bëre ba tey gisuñu, gisaguñu si arène bi ñu yegg ko foo xamante ne ni danger la. Parce que moom day ñëw appliquer bëre daan.
Dëgg la.
Waaw, gisaguñu nag ñu yegg foofu nag. Te Reug Reug gis nañ ko sax ay làmbam ñu koy yegg foofu mu ciy génn si daan. Waaw, moo tax nag favori bi nag boo ko doon jox moom, si Reug Reug laay teg de. Dama naan 50, dama naan 50 45 50.
45 55.
Waaw, si bëre bi waaw.
Ah, Reug Reug ngay jox favori si bëre bi.
Si bëre bi waaw.
Ah, si bëre bi.
Waaw.
Caatu PA, d'accord nga si bëre bi?
Non, loolu moom d'accord ma, parce que dafa mel ni sa waay moom yàggul si yàggul topp Franc quoi, moo tax ma waxee noonu rek. Ndax Franc ki ko yàgg topp dëgg. Gis nañ fi mook soq soq yogg yegg na ko foo xam ne ñëpp dañ ne woon làmb ji jeex na, te da koo dëpp naax.
Waaw.
Daan ko. Moo tax ma ne kii dafa yàggul topp Franc rek. Franc rek yaram bi foo ko laal day bëre.
Foo ko laal day bëre.
Foo ko laal day bëre. Moom Reug Reug, waaw, Reug Reug moom champion la quoi.
Reug Reug nag foo ko laal?
Waaw, dañ koy ñaanal jour bi mu ñëw rek.
Mu ñëw jàmm, waaw.
Waaw, mu ñëw si jàmm, ñu jàpp ko, duma ko, daan ko. Incha Allah bu neexee Yàlla.
Yow la mooy faiblesse su Franc ak faiblesse su Reug Reug?
Xam nga bu dee Reug Reug sax moom faiblesse sax mën nga ne Xeex bi da ko xaw a handicapé si làmb. Reug Reug loolu faiblesse, mais Franc, xam nga booba tey gisagoo mbër yëg ko fenn. Franc benn benn làmb nga mas a gis moo Eumeu Sène, parce que mu jël coup. Te moment bi muy jël coup sax mu ngi actionné pour bëre. Mais boobu noonu sax, xam nga bu demoon ardu ñëwaat, dinañ xool Franc ban xar kanam lay indi. Mais bi mu jëlee coup si la profité bëri. Te boo gisee mu Ama Baldé dafa ñëw bëre. Moo Tapha Tine boobu taxawul.
Dëgg la.
Eumeu Sène tamit comme noonu. Waaw, léegi nag boo xoolee ñoom ñaar seen làmb bu baax, da ngay xam ne Reug Reug bëri bi muy bëri moo gën a risque sax ka Franc, parce que Franc gisaguñu mu jël risque, risque dab ko si làmb. Waaw, bëri par rapport ak Reug Reug nag. Moo tax favori bi boo koy jox, Reug Reug nga koy jox.
Reug Reug nga koy jox.
Waaw.
Thiat Pé, la mooy force Franc ak faiblesse seen force ak seen faiblesse?
Fa dëgg non, Franc moom, wax fa dëgg yàlla, man moom gisuma faiblesse am quoi.
Oh.
Waaw, ndax moom attaqué lay def, koñe gagné. Moom loolu la xam quoi, loolu lañ koy yeb si combat yëpp. Demal jëli indi. Ñëpp loolu lañ ko sant ndax moom la ñu tàmmal quoi, noonu la ko xale yi di waxee, yaa ñu ko tàmmal, bëre daan ñibbi. Moom loolu la xam, moo tax man moom ci combat boobu amul lu ma koy moytuloo. Lu dul mu dem jëli ndam li rek, indil ñu ko incha allah.
Amoo dara loo koy moytuloo si Reug Reug?
Non, amul dara luñ koy moytuloo ndax moom pare na si lépp.
Léegi Reug Reug la mooy ses points faibles ak force am Reug Reug?
Reug Reug moom mënul xeex.
Mënul xeex.
Waaw.
Léegi la mooy force am, lan la gën a mëne?
Waaw, moom bëre la gën a mënee moom quoi, Reug Reug.
La gën a
Bëre daal la gën a mën, moo tax para Franc lu ma koy wax moom mu ñëw indi xeex. Duma ko daan ko.
Waaw, mais Boucar, booy ay lambologue la ñu. Gars yi nekk dañuy nekk si plateau yi di ñu leen di jox micro rek, mais ñii dañ leen di war a di jox tàllal micro ñuy toj combat ya. Loo si xalaat?
Waaw, souvent aussi mbër faa mu am lecture. Faa mu am lecture, mais maanaam tey faa ngay bàyyi mbëri xel. Di xool li ñu mënee, xool seen i point fort, xool seen i point faible. Loolu bokk na ci mën a bëri. Mën a fate ay trou.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom bokk na ci mën a bëri. Te combat la boo xamante ni tey combat bu neex, li ma waxoon démb rek, tey ku si pronostic mën nga juum.
Mën nga juum.
Ku si nekk nag mën nga wax aussi ngir far. Parce que tey Franc tey am na ay qualité yu mën a daan Reug Reug. Set mbapat Reug Reug moo ëpp lu mu ko daan. Mais Franc am na ay qualité yu mu mën a daan parce que mës na daan Reug Reug. Kon nag bu dee bëre door ñëw na aussi, Franc acquérir si expérience bu ama solo. Ñoom ñaar bañ gëjee laa la xam naa daanaka léegi mu bëgg a def 7 ans wala mu ëpp ko. Kon ça veut dire que tey ñaari mbëri tey ku si nekk tey am na lu yokku ci yow. Waaw, léegi nag liy des nag mooy maanaam tey nag nan la ñuy adapté combat bi. Ku si nekk ban stratégie ngay andi pour déstabiliser sa morom, nax ko ba daan ko.
Donc rendez-vous le dimanche 31 janvier 2027. Des na nag lu bare bare, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. Ce sera le 31 janvier 2027 fële ca arène nationale, qui porte la signature du promoteur Mansour Ba de la structure Jambar Production, le combat du millénaire qui va opposer Franc et Reug Reug à l'arène nationale. Boucar, beneen dernier face to face amoon na diggante Laye Bruce Lee ak Yaxi Bambilor. Amoon na, xam nga ñoom ñooy bëri le 16 août. Laye Bruce Lee nee na ko ce sera un règlement de compte. Yaxi Bambilor nee na montre-moi de quoi tu es capable le 16 août. Donc seen face to face bi tàngoon na diggante Yaxi Bambilor ak Laye Bruce Lee.
Waaw, tàngoon na lool, tàngoon na lool. Mu nekk war a nekk aussi combat bu neex, combat xale, combat espoir, mais aussi combat relance pour ñoom ñaar ñëpp. Vraiment combat bu neex la.
Combat bu neex la. Kii Assane Waalo mu ñuy xamal tey arène nationale Baba Production moo fay tëj saison diggante Albouri face à Fils de Kajoor fële ca arène nationale. Ñëwaat na tamit si ñun si Ñang Baalo Prince, nee na assurance, nee na combat bi taxawagul, nee na le combat n'est pas encore ficelé.